Tribune yéene kaay. Maire bu Khombole mu ngi leen di nuyu, keroog déggante nañ téléphone. Magay booy.
Ah, Magay.
Mi ngi rafetlu matinal bi. Nee nañ ndox mi nga xam ne daanaka dem na ba xatraay, génn fleuve bi. Nangu dëkkuwaay yi.
Nee na nous, habitants de Demba Kane, dans le département de Kanel, nous n'avons reçu aucun.
Foofu la réew mi toll. Nee nañ scandale des 8 milliards de Bakel. Le maire de Ballou dément et parle de bluff. Ndax nee nañ ñoo ko fi digge woon kat. Digge bor la, ñàkk koo def war la.
War la way.
Bi ñu diggee, ba ñu fa dikkee, ñoo leen ko fa diggoon. Waaye fu mu mujj ba fii? Lekkatu kese.
Ndax bay.
Moo taxit maire ba nee na di ay bluff la de.
Te yokku ci ku ñëpp xam sa muus.
Waaw.
Dootoo naxati kenn de.
Dootoo muusati.
Xam nga gars yi ñëpp xam nañ ne dañoo kii ay teg xel lañ, dañoo muus.
Waaw, teg xel.
Moo tax pour ñu yomb naxati ne du yomb.
Loolu moo tax.
Oui.
Waa Gëm Sa Bopp, cadre yi ne lii moom kenn mënu koo bàyyi mu jàll nag. Dëkkee def, dëkkee def, dëkkee def rek te kenn du wax. Cette fois-ci nag il faut ñu wax. Yóbbu nañu plainte. Plainte nañu kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñoom cadre yi Gëm Sa Bopp nee nañu mbir yi foog ñu yóbbu ko ci yoon nag, ndax nag sa foofee sa Bakel, 200 familles fu mu nekk nii jóge nañu seen i kër. Ñaa nga ca l'école ya, xanaa kon élèves yi jàngiwuñu. Te daaw si fàttali fàtte xaju fi nag, président ba demoon na fa, ministre de l'hydraulique et de l'assainissement demoon na fa, ministre de l'intérieur demoon na fa, waaye ren ji gisoo kenn ku takkay dàllam dem fa. France gis ñu kenn ci autorités yi koo xam ne dem nañ fa. Ñoom daa askan wa waa Ballu ñoom xaw ma Bakel dañoo dem ba wét ci seen problème. Ñu ngay laaj sax ndax ñoom dañ leen génn Sénégal te yëguñu ko. Ah, dañuy laajte rek. Une situation catastrophique que l'État central semble royalement ignorer. Maire bu Ballu moo wax loolu, mooy ñaxtu de Cheikhouna Camara. Moo tax lépp lu mu am mu ngi koy def ca ndox ma ak askan wa ñu ngay toltolaan. Tribune yéene kaay daal di ñëw, nee na fii réew mi toll, askan ak Ballu di dund situation yu tar yii, waa Gëm Sa Bopp porte plainte Ousmane Sonko ak yenn ministres yi. Nee nañ situation bi mu ngi gën di compliqué ci wàllum koom, ñu ngi gën di suux.
Waaye léegi suñuy milliards du rees moom, ñoom anañu?
Collectif suñuy milliards du rees.
Waaw.
Ah, est-ce que coow li reesul si ñoom? Ñoom coow li Ñoo ko jiite woon.
Société civile bi ñoo ko jiite woon. Waaw, loolu
Ouais, société civile sax dañ leen a gëj a dégg.
Est-ce que reesul si ñoom? Coow li daa mel ni rees na si ñoom te kenn mi ngi. Moody's abaisse donc encore la note du Sénégal, gën na ko suuxal. Jamono joojee nag kii di El Malick Ndiaye, matt mu tooy, comme réew matt mu tooy lañ fi fekk, moo ko waxoon wala du woon moom. Nee na yéen FMI, boo leen ñëwee ñu ànd dem, boo leen ñëwul it ñun dinañ dem. Ma ne ko waaye ni ngeen di demee nii, est-ce que tamit neex na?
Demin bala kay mooy wax.
Waaye demin bi itam, est-ce que neex na tam Sénégalais? Bu fekkee nii ngeen continue nar a demeex ñun, est-ce que doo leen ñu bàyyi ci yoon?